Dikkati naa Sall ngaari lam tooro Bourguédé day am naw xëy gannaaw bu bàyyee nguurug Sénégal. Tribune yéene kaay naan man déet, Macron ci boppam moo daal di embauché président Macky Sall. Moom Sall, gannaaw njiite gi mu jiite Sénégal, su bàyyee ci élection 2024 yii dana am weneen xëy. Yéene kaay bi dee média bi naan man moom mooy doon envoyé spécial yu 4P, Paris Pact for Peace and Planet. Emmanuel Macron, président bu France, daal di koy sàkku ci président bu Sénégal. Moom président Macky Sall ne ko nangu naa. Le Soleil yéene kaay naan kaay ma xamala nag la nga xam ne mooy xaar président Macky Sall ci liggéeyam googee. Moom moo di nag daal di fexe ci xarañteem ak ci leadership am, yokku nag financement yi nga xam ne day tax àdduna wërngal këpp tàngaay gi daal di mel ni tulleeg maale di sonal askan wi. Libération yéene kaay naan man Emmanuel Macron day niki démb dafa taggal président Macky Sall ay maamam, naan kon Sall daal dëgg-dëgg président, président yaa mën, naan kon Afrique yaa ngi koy xeexal fu ne. Turbine yéene kaay naan man moo taxit moom Emmanuel Macron ci boppam utal na ko xëy. Laas naan kon président Macky Sall am na fu mu dem gannaaw nguur gi. L'info yéene kaay naan kon société civile ña ngay dang-dangee président Macky Sall waxtu woowu, naan kon loi bi nga xam ne ñi ngi ko daal di wote ngir mën a ami xibaar, loi boobee président Macky Sall nañ ko adopté. 24 heures yéene kaay naan man Habib Sy moom ma ngay gësam yëngal UMS ak lu mën a am. Le Regard yéene kaay naan man bu leen fàtte ni moom président Macky Sall ci boppam am na foo xam ne fa lay daal di tegu gannaaw bu nguur gi jeexee ci moom, te Emmanuel Macron ci boppam moo ko ko tabal barki Dembo Njaay ca Paris. Paris googee, Direct News naan man projet Polonia nga xam ne nag ñàkkum xëyum ndaw ñi lay daal di xeex. Dooro Gay nekk nag ca xolu Grande Muraille Verte ba, projet ba nga xam ne 70 at a ngi ni ñu daal di koy taxawal. Dooro fexe ba partenaires yi moom président Macky Sall dalal leen lu toll ci 3 millions ci xale war caa mën a liggéey. Waxtu woowu xale yi moom ña ngay daal di gàddaay di dem bitim réew rek. Libération yéene kaay naan man benn gaal goo xam ne Bargny la jóge woon 3 fan ci weeru novembre, barki Dembo Njaay la daal di teeraat ca Bargny googee, wiiri wiiri amul fu mu jaar mu daal di delsi. L'Observateur naan man xale yi ci boppam seen xol yi dema ci ne kii moom nee na juróomi yoon a ngi nii may dem ñu may wàññi, may yegg ñu may del silwaat ci réew mi, waaye bés bu ma gisee yoon dib gaal danaa ko jël dellu bitim réew, ndax toog ci Sénégal gi daanaka xaru la, ndax jaxaan na maa tane Sénégal gi. Vox Populi naan man Khalifa Babacar Sall ngay teg ay projet de société fii ci dénduk Afrique, ay sommité ci wàllu démocratie fii ci Afrique, di sàkku ci président Macky Sall mu daal di doxal yoon diggam ak Ousmane Sonko, fexe ba Ousmane Sonko mii mën a bokk ci élection yi. Libération naan man Diop Taïf gannaaw ba ñu nee na génn kaso ña nga ko fa daal di téye. L'Enquête Quotidien naan man moo ana Idrissa Seck, Idrissa mi nga xam ne daanaka noppi mooy armam. Idrissa Seck boobaak léegi kenn dégg ko ci élection yi, moo ana Idi. Walf Quotidien naan man coow li coow li mooy Aly Ngouille Ndiaye moom ma ngay daal di xeex, ndax nee na nag ay préfet yoo xam ne dañoo njort na dañu bokk ak moom, ñoo ñee lan daal di jël daal di leen di dàq ci seeni poste te teguñu ko fenn. Tribune yéene kaay naan man boobu Aminata Lô Dieng candidat 2024 ma nga naan banlieue bi day mani la gouvernement bi daf leen fàtte ci wàllu politique, daanaka daraay banlieue bi gouvernement gu Sénégal jëfewu ko. Yéene kaay bi dee média bi naan man ba tey ci wàllu parrainage, jiital S2D Souleymane Ndiaye daal dinay weesuk mbébétam lu toll ci 111 ci junni yu toftal 220 ci parrain daal dina koy jébbal Abdoulaye Diagne mi nga xam ne président Macky Sall moom la fi teg. Moom Souleymane Ndiaye ne pare nañu mani la ngir xeex ngir ndam li daal di tegu ci loxol Amadou Ba, ndax coow li coow li mooy fexe ba ndam li ci boppam Amadou Ba daal di koy gis, daal di koy gàddu ci réewum Sénégal. Yéeni kaay bi dee média bi naan man desal ak man ña faatoon Baye Fall ba 13 ci ñoom ñi ngi ñu daal di téye, lu toll ci 200 ci xale yoo xam ne ñi ngi nekkoon ci mbedd bi di taxawaalu daal dinañ leen di jële ci mbedd mi yóbbu centre Gindi. Yéeni kaay bi dee média bi naan man lu toll ci 10,000 ci baguette di mburu yoo xam ne nañ ko defaree baaxul, waaye tam séddale gi baaxul, daal dina ñuy jël 10,000 baguette yooyee daal di koy saisir. Laaj wa mooy baguette ya fa mu jëm, ñoom gayeen, ñangeen, mbengeen, ndooyeen, faaleen ak
Te dana nekk envoyé spécial du 4P. 4P mooy Paris Pact for Peace and Planet. Donc loolu moom bi yeboo ñu xaar ko ci moom. Kuy wër président Macky Sall après élection yi, wër ko ci fii, envoyé spécial. En tout cas liggéey ba am solo la ñu ko dénk foofee. Jamono jooje Aminata Lo Dieng candidate la, en tout cas am na xemmemteefu nekk candidate ci présidentielle 2024 yi. Moom Aminata Lo Dieng gëj nañ ko dégg nag, waaye fu mu nekk waree na boppam. Nee na la banlieue n'est pas suffisamment prise en compte par la politique du gouvernement. Moom Aminata Lo moo ko wax. Nee na banlieue bi neexul ba neex, waaye gouvernement bi faalewu leen. Demal, demal sa banlieue ba mënd baa nga fa. Demal sa banlieue ba abri provisoire baa nga fa. Demal sa banlieue ba insécurité baa nga fa. Demal sa banlieue ba ndóol gaa nga fa. Nee na lii rek moo lay war a mën a tax moom Aminata Lo Dieng nee na moo tax ñu ne ah état de faale woon nag banlieue bi. Foo ne Asma?
Maa ngi fii bi.
Nee na état.
Mbaadu xel mi tukki.
Ah.
Dem na bu yàgg.
Dem naa.
Xaaral.
Ah de toogal. Noo pare goore parce que suba teel a ngi ñëw ak la bon week-end.
Bon week-end.
Dëgg la. Fexe leen ba yóbbu bon week-end rek ma xam ne vous êtes des
Ah kon yow bokkoo foofu lu ma ci xam.
Aminata Lo nee na Ngir Yàlla, état bàyyil xel banlieue bi, ndax nag dafa mel ni banlieue du sa priorité. Waaw, banlieue du sa priorité, yow option rek nga ko def, waaye du priorité. Élection jot nga dem ci banlieue ba tubb ay électeur delluwaat, boo ci paree pare nga ci. Aminata Lô Dieng moom mooy ñaxtu loolu pour réglementer, assainir le circuit donc de distribution. Gaañaa ngay contrôler de.
Mburu mi.
Mburu mi.
Waaw.
10 000 baguettes. Man biñ ko saisiré ba pare moom nañ ma ko andi. Ñu njaayee ni maa ngi yàq deru njaayee ni jóge ni dañ kontaan. 10 000 baguettes ak ñoo xam ne ay moto lañu yor wala ay chariot daan distribuer mburu mi, ñoom ñëpp dañ saisir seen i mbir. Gaañaa nga ca liggéey ba, nee nañ distribution mburu mi lañu bëgg a xool ni ñu koy defaree na lépp aw ci yoon. Sama goro nag bu leen ko laal. Boulangerie la yor cité.
Ca boulangerie ba fañ koy jaayee.
Waaw, moom yëppam dafa aw ci yoon. Oto moo koy distribuer, mooy def lépp.
Waaw, dëgg la moom.
Muy xalam bi sa jaayu kay.
Barke ba yaay borom.
Mburu maa nga ca saaku. Mburu maa nga ca kaw welo. Mburu maa nga ca biir clando. Mburu maa nga ca oto bu yëpp yàpp. Mburu maa nga ca ay chariot. Bu ñëwee boutique ba wala kiosque ba nañ ko fay tege tamit. Après nga ñëw jënd. Ku ñëw jënd dugal sa loxo di tànn par benn benn, bu la soobul nga delloo jëlaat beneen. Loxo yu bëri, manipulation googu la gaa yi bañ.
C'est des microbes en
Parce que la distribution du pain en effet dafa tegu ci ay charte.
Ok.
Mais malheureusement gars yi commencé woon nañ ko, mais dañoo bay bayal.
Pain dafa laaj hygiène. Xam nga la moo tax mu laaj hygiène? Amul dara lu tegu ci kawam loo xam ne doo ko lekk. Donc pain bi nu muy génne.
Léppam ngay soxla.
Lépp ngay soxla. Du coup loxo bu ko laal fépp fu mu tegu rek jàppal ne foofu dañu koy soxla, dañu koy lekk. Donc imagine ñaata loxo moo ci tegu ba kër baa muy yegg yow si sa plaatu mburu.
Boo demee boutique ba, loxo biy jënd diwlin moo lay jaay mburu, loxo biy jënd chocolat moo lay jaay diwlin, loxo bi téye lee table ba di fomp mooy après bàyyi torchon ba ñëw laal mburu mi jaay la. Autant de voilà.
Mooy dagg.
Mooy dagg mburu.
Man jënd naa fi pain chocolat boo xam ne damay lekk muy saf soble.
Waaw, dëgg la, ça arrive souvent souvent.
Mu ngoog Baye Fall bi nga xam ne dañ ko faat sa Thiaay, nu mu tudd, Thiayel Fali, en tout cas diwaanu Touba la, très suspect, présenté au procureur. Gaañaa nga ca mbir ma. Près de 200 enfants retirés donc de la rue en une nuit, mise en œuvre de la politique de protection. Kon dañu delluwaat ci loolu. Ah, loolu lu am solo la. Loolu moom wax fa dëgg.
Mais qu'est-ce qui ramène le phénomène dans les rues en général? Chaque année dañuy ciy góorgóorlu.
Xam nga ñi nekk ci mbedd mi, am na ñoo xam ne dañuy figé. Am ñoo xam ne ay fàqmaan lañ, moo ñu ñëwee ay fàqmaan.
En rupture de famille.
Waaw, am na ñoo xam ne ci dëkk ba la ñuy jóge, duñ sax Sénégal, jógewul sax Sénégal, ñëw fii àndaa seen i doom, amuñu fën a fanaan, si mbedd mi la ñu nekk, dañuy yalwaan, seen doom ñooy dem yalwaan ji ñëw andil leen. Gis nañ fi ñoo xam ne sax dañuy luy ay xale, bu yalwaan jotee dañuy luy ay xale.
Rawatina ay seex.
Waaw, bu guddi bu kii jotee ñu fay leen ñu dem. Donc lu nekk am na fi. Ñii di yalwaan mi ngi fi, xale bi fàqee sa daara baa nga ca mbedd ma, ña nga xam ne peut-être dañoo fàqe seen i kër, maltraitance lañu dund, ña nga ca mbedd ma. Donc xale yi tambaambali si mbedd mi dafa bari. Ku si nekk nag la tax a génn. Waaw, amoon na fi opération bu mag bu ñu ci defoon pour jële fi xale.
Oui.
Mais xam nga amoon na fi, yóbbu nañu xale
dañuy commencer après bàyyi.
Xale yaa ngaat ci mbedd bi. Ñun amuñu suivi, dinañ am initiative bu rafet nag, mais suivi mooy nekk problème.
Alors, on nous rappelle que le mot d'ordre de grève des transitaires, commerçants et transporteurs est levé depuis hier soir, Mame Mbaye. Waaw, kii ñu koy xamal nag moo di Djibril Tine.
Mu ne dikkaatoo ci.
Le mot d'ordre de grève des transitaires, commerçants et transporteurs est levé depuis hier soir.
Ah, levé nañ ko. Très bien, xanaa mooy ñu nekk port autonome bu Dakar.
Voilà, ñi doon grève noonu.
Ñi doon grève.
Waxtaan prix yi mën na gën a wàññeeku.
Mountaga Sy mooy li ngay wax. Désamorce la bombe à retardement.
Très bien.
Kon nag xel dal na. C'est que Mountaga nag day bàyyi ba coow doog am muy doog.
Waaw.
Affaire da ngay teel a jóg. Boo xamee ne lii ci imaginer bi ñu fi grévé woon. Léegi ñi mu yàqal nag ñaata lañ perte? Mais boo xamee ne bi ñu grévé dafa am lu ñuy perte, teel a jóg nga négocier. Te comme lu mu manti doon ci négocier ngay mujj, ci waxtaan ngay mujj, mais dooreel loolu.
Nañu bàyyi rëy.
Mountaga tamit nag. Ah, dinañ ci dikkaat tabac bi nga xam ne mi ngi ci buntu école yi. Envoyé spécial du Pacte de Paris pour les peuples et la planète. En tout cas, président de la République moom Macky Sall, bés bu génnee ci présidence bi nga xam ne bés bu génnee suñu palais bii, am na beneen liggéey bu koy xaar. En tout cas Macron dénk na ko te nee na nangu naa. Yéenekaay bi daal na ci dikk ci lu am solo. Xoola xale bu ndaw bi ñu sànni.
Allahu akbar.
Un bébé abandonné. Source yéenekaay moom moo ko wax. Source A. Le nourrisson a été abandonné à côté D'un garage de mécanicien. Lu nekk mënoon naa dal ci kawam. Un morceau de tissu a été enfoncé dans sa bouche pour l'empêcher de crier. Waa léegi yow jur nga doom, mënoo koo téye. Am nga yow nga ne ñu ne déeta nga ne nga koy sànni, mais sànni ko rek, bàyyi ko dem. Looy ñoox ci gémmiñ gi ay morceau pour bañ mu yuuxu? Donc yow da nga ko bëgg a rey, donc rey ko daa di koy sànni.
Mais ki def li sadik na de.
Ay morceau la ñoox ci gémmiñ gi ngir bañ xale bi yuuxu.
Ci Yàlla.
La police a confié donc le bébé à une tierce personne en attendant donc de terminer ses investigations. Téyel, kenn xamul doom bu lay jariñ.
C'est pour ça que tata bi waay tudd ci Ndella Madior, tata Ndella, li muy def dafa am solo.
Waaw, lu am solo.
Day for xale yi ñuy sànni noonu ci mbedd mi ak li ni mel, moo tuddee ko kenn ci célébrité yi. Comme ça kooku di ko dimbali, voilà, di ko toppatoo, c'est important.
L'info yéen kaay, Simon Faye kii yéen lay waxal de. Adoption donc de la loi d'accès à l'information.
Ñaaw.
La société civile, presse Macky Sall, presse bi nag gis nga ni ñu ko bindee en rouge. Si la région de l'Afrique de l'Ouest est en avance avec une dizaine de pays ayant déjà adopté donc la loi d'accès à l'information, seuls quatre pays de la sous-région dont le Sénégal n'en dispose pas encore à ce jour. Lu tax loolu nag ak gàllankoor yi mu mën a andi? Parfois da ngeen liggéey boo bëgg def, information bi da lay të. Du côté de l'État lépp dañuy codé, verrouillé yëpp, te verrouillé de. Taskatu xibaar yi dañoo sonn.
Ñun.
Ñun taskatu xibaar yi. Mountaga ngi nii li nga doon wax sànq ci Dakar Times. Mountaga Sy a fait lever donc le mot d'ordre au port autonome de Dakar. Naissance d'un pacte de stabilité sociale. Waaye lii xam nga li mënoon na ko njëkke.
Te coow du jib.
Coow di jib. Yow njaate gi boo jiitee ay liggéeykat, boo sentir ne coow mi ngi am, mais toog leen ngeen waxtaane ko.
Limite, c'est comme s'ils aiment que les Sénégalais sortent, crient d'abord avant que ñu faj seen soxla.
C'est que dañoo ñemee jël ay décisions yoo xam ne duñ ci laaj yeneen partenaires yi seen xalaat. Yoo tax décision boo jël, gars yi contesté ko wala du leen arrangé, ñu dem grève. Yow nag nga toog.
Dañ la fa teg pour nga waxtaan, doxal kay, waxtaanal.
Et ça, c'est presque dans tous les secteurs.
Nañ ci bàyyi xel. 24 heures dafa ñëw si sama tonton Habib Sy borom ndax xale yaa ngi yëngal, nee naa ko duma la ko baal de loolu. Gis nga Habib Sy descend donc l'administration et secoue l'Union des magistrats du Sénégal. Ndax lan? Mbirum situation bu Ousmane Sonko, élection présidentielle yi, daanaka dañu jàppee ne kon ak yelleefu ñenn ñi dañ leen salfaañe wala nguur gi mi ngi doxalee nu mu ko neexee, opposition bi mu koy xañ lu bari. Habib Sy ci boppam daal dina ci yëy yàbbi. 572 migrants sénégalais seront rapatriés. Gaañaa ngay dem waaye dinañ leen dellu si waat. Maroc moom ku fa dem rek bee boo nga xam ne dañ lay dellu si waat. Gars yi si loolu la ñuy dox. Paris sur Macky et fait renoncement au troisième mandat. Donc le fait que mu ne bàyyi naa, du ma bokk si soxla mu troisième mandat, loolu tax na daanaka gars yi am lecture bu rafet ci président Macky Sall. Proposé nañ ko mu nekk envoyé spécial du 4P après le pouvoir. C'est un CV pour l'ONU. Ah, très bien. Ci kanam raw liggéey.
Te boo fàttali ko, y a des médias français qui lui avaient demandé est-ce que mën na nekk candidat pour secrétaire général Nations Unies. Junjoon nañ ko ko.
Te ñu ngi ko doon junj.
Et il y va. Fa la jëm.
Fa la jëm de. Ah yow gëm nga ne noonu tôt ou tard fa la jëm.
Xëy na.
Boo leen génnoon tuuti di ngeen xam le poids de Macky Sall dans la diplomatie internationale.
L'évidence yéen kaay nee na Abdoulaye Seydou Sow it am na poids de sa Dakar Plateau.
C'est
Am na poids foofu de.
Te moo yem Kaffrine.
Moom ak kii, moom ak nu mu tudd Jag Bauer. Fu mu nekk bëgguñu dara Dakar Plateau, bëgguñu dara lu fa tambambal. Désencombrement bi si la ñu nekk de, opération de désencombrement, Abdoulaye Seydou Sow libère le plateau. Fu mu nekk noonu foofu moom, bëgguñu dara lu nga xam ne nii moo fay xatal yoon bi dem beex dikk bi. Donc ña nga ca liggéey ba. Gis naa nag ay jaaykat yu nga xam ne fu mu nekk nii ñu ngay ñaxtu, nee na fu ñu dem ñu yëkkati leen te duñ leen amul benn këyit bu ñu leen di jox ngir ñu mën leen a aviser quoi, préavis.
Bu romb
ngir ñu xam ne dañoo war a jóg. Bu ma romb ban?
Combat bi, combat.
Ana combat bi?
Mi dematal, dematal, mi ngi nee, ok ay.
Suñu mbër maa ngi nii. Non, moom matinal la bokk. Tapha Tine.
Waaw.
Ka un deux trois mu ne ana Asma, ana Yaas, ma ne ko yow moom doo laaj góor ñi.
Le géant du Baol.
Sama mbokk la nag ndeysaan, ku baax la, nit ku baax, ku dal. Waaw, voilà. Déjà suñu kër dama démb dama fa dem Tëngéej, ma naan leen man moom combat maa ngi Tafa, sama jarbaat naa ñu dañoo ngi ci ëmm, mais leen ba jour ba. Mbaye Karim tamit fii bu tës. Nee na ma moo ngi ci ëmm, man ma ne ko maa ngi ci Tafa, mais leen ba jour ba.
Fidèlal rek.
Naa fidèle rek.
Fidèlal rek. Man ñoom ñaar ñëpp laa bëgg, donc je ne.
Yàlla baax na.
Je ne prends pas parti. Je ne prendrai pas parti.
Doo far fi sa jëkkër far.
En keñ maa ngi sa tafatine.
Ak ne xoola.
Non, Aswa, Aswa, yow yow yow.
Xoola, dafa jonge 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 ba yàqu.
Ay lay la sëy.
Libération nee na des migrants débarqués de
Convaincre daa yomb yow. Convaincre ko daa yomb.
Dara du ko sonal.
La sëy dafa foor yow.
Jàmm la laaj.
Waaw.
Barça wala Barça. Des migrants donc débarqués de justesse à Bargny.
Inch'Allah ñu bokk.
La pirogue qui avait quitté donc la même plage le 3 novembre est revenue sur la terre ferme après avoir frôlé donc un chavirement en mer. Ba tey Bargny. C'est que nag Bargny, le fait que gars yi di ko tuddee aéroport international bu Bargny, moo tax ñëpp dañoo jàpp ne ku dem ku tëmbee Bargny rek da nga yegg Espagne. Mais affaire bi léegi nekkatul Bargny, Tëngéej wala Jokkul wala Kayaar wala Wakaam, déedéet, géej gi moo neexul.
Gis nga ay Kafountine yooyu yëpp kenn déggatu leen.
Lu ngo
Ay Joal ak Mbour kenn déggatu leen. Léegi yëf yi dafa toxu Ndakaaru. Diggante Bargny, Rufisque.
Wallaay.
Fii banlieue bi, Gàddaay ak ñoom seen. Ba ci Soumbédioune gi.
Gars yi fi la ñuy tëmbee léegi de. L'Observateur daata ñuy dem ci Odia. Nee na dette de l'État, man c'est que ñii nga xam ne ñooy xëccoo nguur gi bëgg a nekk président, xanaa xam ñu ne Sénégal ay bori kese la. Te ku jël réew mi mën a di nga gàddu ay borom. Gis nga dette de l'État, les entreprises au bord de l'asphyxie. BTP rek, sama mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci ma loger. Waa tabax gi, état yore na leen 300 milliards, man ñoo fexe ba jot. Des milliers d'emplois sont menacés. Les établissements privés, ñi di yëngu ci wàllum njàng mi, établissement privé yi. Ñoom ci boppam xool ñu ngay sàkku 16 à 18 milliards ci suñuy koppar. Barki dem boo njaay la concessionnaire di laaj ñaata? 15 Dem si yàlla ama Sénégal ak ñooñu it, ñoom dañoo grève de la faim, grève de la faim bu mujjee gi ñoom sa xiif la leen safatul dara.
15 milliards. Wallaay.
Ñu ngi topp di laaj seen xaalis. Léegi nit ñi di xëccoo ne dañu bëgg a jiite Sénégal. Sénégal nga xam ne bori kese la.
Doy na waar daal.
Baax na. Confidence renversante des migrants rapatriés tant kii nee na moom: j'en suis à ma cinquième tentative et je ne compte pas baisser les bras. Kon kii bu gisaatee gaal.
Da mbëkk mi.
Day mbëkk, yàlla baax na.
Oja lu mu wax?
Ana Oja lu mu wax?
Romb nga ko léegi, xaaral mi noonu.
Oja ngi. Oja de xale yi utum xëy sa rëdik président Macky Sall moom CVM jàll na, moom am na xëy ci saa si. Nous avons pourtant les qualificatifs requis. Gis na ñu ngi ne toog ak seeni diplôme, mais dañu gis fii ci réew mi am na ñoo xam ne pour ñu am xëy moom, sa papa dafay nekk kilifa, xam bërëb ba am nu mu def nga ñëw ñu nangu sa dossier ci saa si. Looloo sax na corps de contrôle bi daal di ñëw di ko xamal ne l'homme qu'il faut
à la place qu'il faut.
Bu ko defee nag réew mi mën a dox.
Lu gën a fës ci xibaar yi.
La ca gën a fës, asma, moo di daañ dikkaat ci opération bu mag bi nga xam ne daanaka service régional bu commerce daf ko am ci quartier Médina bu Médina, ñaari tali, Grand Dakar ak Gueule Tapée. Ci diiru 2 fan nag, lu toll ci 10 000 ci ay kilo mburu, daanaka noonu lañ koy woowee ay baguette de pain, daal dinañu koy saisir, ay chariot, ay vélo yu nga xam ne mooy yóbbu mburu yi. Loolee daañ ci dikkaat ci bi la jotaay xibaar. Daañu waxtaan it xeexum cigarette électronique bi la ñu ko tuddee, ci boori l'école yi la ñu ko jaayee. Waa LISCA, kuréel guy xeex tuxum cigarette si ànd seex waajuru ndongo yi, étudiants yi, nee nañu mukk du ca dal.